Monsieur le préfet def na vidéo de, ma ngay expliquer de li waral coow li. Man dara métti ma ci seen problème bi, reboisement mooy indi coow li. Kaolack nga xamante ne booy reboisement, booy sampal garab gi, bala ngaa def ñetti jéego woon garab gi ginnaaw, garab gi yegg teer. Xorom si ci Kaolack mooy yëy nday garab gi, du taxaw.
Naby Vision.
Coow li yëpp reboisement ko indi, te garab ya ñuy reboiser du sax Kaolack. Xorom si mooy yëy suuf, mooy yëy garab gi. Xoolal fi ngampee ñaata yoon lañ def reboisement ci àddina. Ma ne la étudiants yi nga xamante ne ñoo nekkee côté Saloum, bu reboisement amee ci année vacances yi, dañuy ñëw Kaolack di fa def ay reboisement. Reboisement bi, xool fa ngay sampee garab yi, bala ngaa defar, xam nga dañ naa boo dencee néew def juróom-ñaari jéego, bu gisee boo sampee garab yi, bala ngaa def ñetti jéego, garab yi tëdd na ndayam ci suuf di la xaar, duñ taxaw. Xorom si ci suuf si moo dul may garab mu nooyi bay taxaw. Ndeysaan, ngeen ne da ngeen doon reboisement noonu, man looloo ma metti ci coow li. Bu doon lu am fulla la sax, man du ma metti. Yéen leer na leen garab gi ngeen samp du sax. Yéen leer na leen ne garab googu ngeen di reboiser noonu du taxaw. Ah, yéen du taxaw. Mënoon ngeen a xuloo ci leneen de. Wallaay, mënoon ngeen a jote ci leneen lu ëpp importance. Man bu doon garab yi danañ taxaw bañ leen di arrosé ba garab yi di doon garab sax, man du ma naqari, mais xorom si mooy yëy nday garab yi, du taxaw. Ah, li ma naqari bari na. Xol bi dana exploser rek. Ah, maa déglu préfet bi, gër préfet bi expliqué naa, waaw, dañoo waroon def reboisement fii, def reboisement. Yow monsieur le préfet, yàgg na xam ne reboisement bañ dalee reboiser Kaolack ba léegi amu garab gu reboisement bi nangu. Da ngay samp, bala ngaa def ñetti jéego, garab gi yegg na teer, du taxaw. Suufu Kaolack gi moo am xorom, xorom si moo dominé. Xuloowu leen dara lu dul mbirum reboisement. Yéen ñaa gàtt ambition. Autorité Kaolack gi ñoo gàtt ambition. Kaolack de lenn laa xamante ni moom mën na faa sax te mënulu ko suuf, xorom si mënulu ko dara. Garab bu niimaa yu weex yi moom am na Kaolack moom. Garab Kaolack moom boo bëggee mu garab sax fa rek, samp fa garab bu niimaa. Am na côté yoo xamante ne nag moom garab dana fa sax, ay côté Ndorong, waa yooyu moom côté. Waaye gis nga côté de Léona, jàpp Medina Baye, jàpp Ñeseen, jàpp kii Ndargu Ndaw, jëm Ndangaan, Kanda, laa ilaha illallah. Gis nga bu
Naby Vision.
Barki Sëriñ Babacar Sy Maru, gis nga bu naaj bi tàngee, bu nawet bi jàllee noonu, ba naaj bi tàng jër ba suuf si wow, xam nga bu suuf si woowee daa war a doon suuf. Kaolack du doon suuf, xam nga benn genre dal lay nekk, du doon bande dal, genre lu wow koŋ lay doon ci suuf si. Gis nga booy tolloo fële da ngay seen muy briller, nga foog ne ndox la, fekk du ndox, xorom si. Allah kasira, xorom si mooy briller ci suuf si. Su naaj bi tàngee jër, xorom si day briller mel ni jamaa, nga koy seen muy briller, nga def nga ne waa li moo rafet na di, xorom si la. Kaolack de partie ya fay am xorom dañu leen di compter. Même fële passoire sax léegi xorom si wàcc na fa. Passoire kii bi daan na jë, daan na am garab, garab daan na fa sax, waaye léegi xoolal xorom soosu di briller noonu ci kaw suuf si noonu, wàcc na ba passoire. Xam nga nawet bi ndox bi baree noonu, ndox bi daal indaale xorom si ba indiwaale ko passoire. Passoire moom daan na am garab, léegi moom garab mënatu faa sax ndax xorom si dominé na. Kaolack mooy réew moo xamante ne chaque année da ngay rakiste, xorom si day yëy miir yi, nga koy dalli di ko xoos de. Xoolal miir boo laal rek day sotte ko ci sa kaw ndax xorom si. Ngeen di xuloo ndax ay reboisement, ay kilifa yu toll ni yéen, tax leer na leen leer Yàlla ne garab yooyu ngeen di reboiser du fa taxaw ba di fa sax. Metti na ma. Bu doon coow li wër àddina sax la tax ngeen coow coow li sax dana amal njëriñ Kaolack, man du ma metti du sax. Ah, Yàlla baax na. Sama xol bi Yàlla bu dagg rek ma dee benn yoon. Li ma naqari yëpp mënuma koo faj, loolu rek ma metti. Ah, Yàlla baax na. Yàlla Yàlla dolli xolu muñ. Ñu mel ni ko xuloo lu rëy di jokko maajo jokkoor leen. Nga xawma ku ma ci war a faral. Ah, xawma ku ma ci war a faral. Ñoom ñaar ñëpp laa jéppi. Sëriñ bu ba xaabar xaabaram bu rëy kii. Ah, Yàlla baax na ko, Yàlla baax na. Yow li ma bëgg a wax yëpp mënuma ko wax, su ma ko xasee àdduna ngàbb ma. Kaolack la fa ne yëpp, li nekk Kaolack yëpp ku ko bëgg a wax bu pare nag yor ay élément am ne boo waxee jug sa gém ngi fël fu ñu wëtt fël. Sëriñ bu ngi liggéey, sëriñ bu ngi liggéey. Ah, Yàlla baax na, kon mu ngi liggéey.
Ah, sonn man. Yow monsieur le préfet, yow jaru ngay expliquer, explication bi jaru ko, jaru ko de. Ba ngay wax da ngaa yaakaaroon ne filmé wuñ de. Sëñ nga xam ne de ay coggalam la yor léegi, ay snapper am, fu mu dugg ñu dugg fa. Ba ngay wax ña ngi lay snap, dugal nañ la bu yàgg ci réseau yi, viral nga, mën a too setal sa bopp. Laay man ñoom làmmiñu daaro laa xamul man seen problème.
Naby Vision.
Genre yu ay kili gi ñoom làmmiñu daaro dëkkoo Kaolack, làmmiñu daaro xamoo la xew ko. Man bala maa dee ñu ni sëriñ buub ñoom làmmiñu daaro solo sëriñ buub du tuddati yëre militaire, casque yëpp, toog di gaasal Kaolack, te yéen xamoo leen dara lu xew Kaolack. Man loola ma metti ci man làmmiñu daaro. Yéen xamoo leen dara Kaolack, te buñ nee sëriñ buub rek ngeen jox solo ko mbubu avocat bi, comme si yéen a xam ñun suñ jafe-jafe réew. Yéen ñun yéen a xam li ñun nekkee ñun Kaolack. Yéen daaru gee ngeen nekk, da ngeen a gis seenu Kaolack gi ñëw di kaasal waa Daaru Muxti. Ku nekk doo kaasal sa gox. Ñun da ngeen ñoo gën a xam ñun jafe-jafe yi ñu nekkee. Yéen daa ku ñu sëriñ buub rek ngeen jóg takkal ko rajo yi, mais ni yéen a ñu gën a xam li nekk Kaolack, ñun ñu dëkk Kaolack. Ah, man tamit nag li ne ku ko wax na doon wax kat nag. Ay ñoom làmmiñu daaro, ay ñoom Njaay Tuuba kili googu. Ah, man maa yaakaar ne ñu sëriñ bu da leen a daggal salaire nag. May na ñu jàmm tamit nag, may na ñu jàmm. Ku ne nga lijjanti sa gox, nga bàyyi ñun tam ñu lijjanti suñu gox. Ñun sëriñ bu liggéeyee ñun yàqoo leen ñoo wax, ëpp leen ñu visibilité. Sëriñ bu defaree Kaolack, dàqoo leen ñoo wax, ëpp leen ñu visibilité. Ñun dinañ ko wax. Bàyyi leen bu nee Kaolack ngeen tëb daaru, tëb muxti, tëb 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 fu ne neex, ñëw ba biir Kaolack, ñëw naa da ngeen ñuy kaasa suñu ay jafe def li di waxal li nga xamante ni moo nekk Kaolack, te yéen xamoo leen lan moo xewal Kaolack. Kon ma Kaolack xam naa kañ ngeen fa gëj, mooy ba sëriñ bu di inauguré usine tissu boobu, ca ngeen gëj Kaolack. Avec ça ngeen bëgg ne léegi boo waxee ñu ne waaw, c'est-à-dire parce que du ngeen lijjanti seen daaru boobu ak seen mbuxti googu noonu tamit nag, ngeen bàyyi ñun ñu lijjanti suñ Kaolack ndangaan gii nag tamit nag. Ah, tamit nag lii tamit nag ku ko wax nag doon wax kat nag. Ah, waa jaaxle man. Bàyyi leen ñu wax ñun tamit suñuy jafe-jafe dëkk, ñu wax li ñu naqari, mu mën a viral nag, ñu mën ñu cee defal ay saafara. Waaye yéen dëkkoo leen Kaolack, dëkkaanoo leen Kaolack, te buñ nee Kaolack rek ngeen jox solo sëriñ bu avocat rek taxaw di cëpp ci kanamu àddina bi di wax. Ah, waa jaaxle man tamit de lii. Ah, Yàlla baax na. Patriote yi des fois nga gis ñu doy waar tamit nag, ñu doy waar ngay gis ci patriote yi, seede Yàlla. Ah, tamit nag nan ko wax nag. Ah, lii tamit kenn xamulum doon nag. Danga naan doo wax dara patriote yi, mais tamit am na ñoo xamante ni foog nga wax leen tamit nag, ñu xam seen bopp tamit. Ñun mënuñoo dëkk Kaolack, suñuy famille nekk Kaolack, suñu lépp nekk Kaolack, ñu xam la nekk Kaolack, ah, xam jafe-jafe yi am Kaolack. Kaolack a ngi ni nawet baa ngi ñëw, da ngeen di solo sëriñ bu avocat Kaolack, nawet baa ngi ñëw. Danaa vidéo lu lépp yónnee leen ko, ngeen am jomm nag partagé ko ci seen page yi. Ngeen comme nee ngeen ne sëriñ bu tout est ok Kaolack, am benn problème, amul benn problème, danañ ko vidéo.
Naby Vision.
Ah, tamit solo ngeen ñu gérer leen seen côté, bàyyi ñun ñu gérer suñu côté tamit, parce que ñun suñu voix yi la ñu am tamit pour wax suñuy jafe-jafe ko dëkk. Loolooy dëgg. Préfet bi li mu def sëriñ bu waru ko koo def, waaye nag du tax nag ngeen waxal sa sëriñ bu lu mu defut de. Dama leen di waxal rek, dama leen di waxal rek tamit nag, kenn mun xamul lan la.